Seeni mbokk ak seeni xarit dañoo tàmm lool di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Yéen ñi nekk ci Europe bi, moo xam France, Italie, Espagne, Belgique, Allemagne ba sax Pays-Bas, frais d'envoi 2 euros dong la. Seeni ay mbokk mën jot ci xaalis bi ci seen kalpe Orange Money International wala seen compte Wizall sans aucun frais de retrait. Te li ci gën a neex mooy yéen ñi nekk États-Unis, Canada ak Royaume-Uni, TapTap Send daf leen indil mbakkuus. Waaw waaw, ak lu ngeen mënti yónnee, du ngeen fay benn frais, zéro frais d'envoi, zéro frais de retrait. Ak TapTap Send da ngay dund lu la neex.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si altine gi 24, ma di leen dalal jàmm ci Dakar Buzz. Yéen ñi safoo di ñu teewlu, bokk na ci lu ci gën a fës élection locale yi ñu dëgmaloon niki di beeru démb gi fii ci Ndakaaru ak la ko wër. Danañu leen baaxee poñ ye kuréelu Yewwi Askan Wi jiito Benno Bokk Yaakaar ci gox yu bari, rawatina biir Ndakaaru. Fatel Sow moo di fësal ay nataalam, daañu ci dikkaat. Doudou Ka mooy dut baaxam Ousmane Sonko ñeel violence gannaaw élection yi. Buñ ca noppee, tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taxiluwaas lëf bàkk ba jip, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jip na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Ca Ziguinchor, Abdoulaye Baldé nangu na defet ba mu fa am. Yëkkati woon na sax ay kàddu ngir ndokkale Ousmane Sonko. Ci ay kàddoom, mi ngi jaajëfal askanu Ziguinchor yépp, ndax ñoom ñoo tax rek mu doon jaayante. Ñëpp gis nañu fa mu jëlee Ziguinchor ak fa mu ko yóbbu, ba tax na mi ngi leen di gërëm ci kóolu teg yi. Mi ngi ndokkale maire bu bees bi Ousmane Sonko te di ko ñaanal borom bi gunge ko ci yenn wi. Kii di Ousmane Sonko nag, gannaaw ba mu wotee ba noppi ca centre de vote Nema ca Ziguinchor, janoo woon nag taskatu xabaar yi, xamaloon leen ni sax kenn du naatable seen ndam ga ñu fa nax a am. Abdoulaye Diouf Sarr, maire sortant wu Yoff, candidat wu kuréelu Benno Bokk Yaakaar ca ville de Dakar, gannaaw ba mu wootee ba noppi rek muy xamle ni nekkatuñu ci campagne électorale, ba su scrutin la ñu nekk te ci dal la ñu ko war a amalee. Abdoulaye Diouf Sarr dolli si di ñaax rek askan wi ci violence, ndax kat ci ay kàddoom ñëpp a ngi leen di xool te Sénégal ci démocratie ak jàmm la ñu ko xamee. Gannaaw loolu mu jaajëfal askan wi si nañu ko teeroo si seeni gox. Bokk na ca la mu nemmeeku woon rek yéexaay bi amoon ci gox yu bari, waaye na mu ko jàppee moo di zéro défaut mënul ñàkk ci électoral ba ci yeneen i sax jafe-jafe yu ni mel nag mënul ñàkk, waaye am na yaakaar ni ñay doxal élection yi daañu ko saytu nu mu gënee gaaw. Poñ yu baax yi lool la Ousmane Sonko jiitoo Benoît Sambou ak Abdoulaye Baldé ca Ziguinchor. Moom mi lay jiitu rek ca listu Yewwi Askan Wi, moo mën Benoît Sambou ca bureau wu votam ci 232 yu wote ca Seen Malick Fall. Ousmane Sonko am na fa 103 baat, Benoît Sambou am na fa 54 baat, kii di Abdoulaye Baldé 67 baat la fa am. Candidat wu Yewwi Askan Wi ca mairie wu Ndakaaru, Barthélémy Dias, bireloon na ay tendance yi boppam yemoo 40% yu di jox ndam listam. Niki noonu nag muy woote ndaje ngir rek jëmmal seen ndam loolu le ba noppi rek dolli ci di gërëm ñëpp ci lañu leen taxaw. Bureau de vote Bamba Fall ca commune bu Médina, kii di candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi moo ko fa mën, muy Cheikh Ba. Njëlbeeni tendance yu résultat wu élection locale yi lu ni mel la fësaloon, 91 baat la Bamba Fall am ci bureau de vote am. Cheikh Ba nag ma ngi fa am 257 baat. Candidat wu kuréelu Yewwi Askan Wi ca diwaanu Thiès, turam di Babacar Diop, kóolute gu mat sëkk la àndaloon ci seen liste ba. Gannaaw ba mu wotee ba noppi ca Sampate, ci ay kàddoom nag xam na ni dañuy am ndam te 20 atu hégémonie libérale sa Thiès jeex na fi, gannaaw liggéey ba muy wax ne daal kuréelu Yewwi Askan Wi def nañu ko fa. Ba muy àddu ci njublang ngi ñu tudd rek mu ñeel ay transfert d'électeurs, mu di xam le ni ña fa rek moom dañu dal ba noppi rek am yaakaar ni kenn mënul gagné Thiès ak benn transfert d'électeurs dong. Ginnaaw loolu nag mu woo leen ci tey ngir rek sàmm seen ndam li, teg si di rafetlu anam wu dal wi campagne électorale bi amee ca diwaanu Thiès. Ca diwaanu Guédiawaye, gannaaw njël benn résultat ya ñu fësal, kii di Khalifa Sall dañu ko fa jiitu lu bari sax. Ahmed Aïdara ma fa teewal kuréelu Yewwi Askan Wi moo fa jiitu ak 107 poñ ca bureau de vote Adolphe Diagne, 100 poñ yu manqué benn ca centre de vote Amokat, 121 poñ ca commune école 16 bureau numéro 13, 147 ci ville bi. Apériste bi Doudou Ka ba nga xamee ni rek doon na taxaw Abdoulaye Baldé ca mairie wu Ziguinchor, nangu na ndam la Ousmane Sonko am ca gox ba. Niki noonu Muy xamle naan ay ndawi Ousmane Sonko dañu song kër yaayam, am nañu nag ndam, waaye daal li xew du yoon. Ousmane Sonko moo jox ndigal ay ñoñam ñu dugg rek kër yaayam. Doudou Ka nee na nag ma ngi leen ko waxee ci réseaux sociaux yi. Juróomi nit jëlee nañu ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen l'hôpital. Ma nga woon kër yaayam te nee na rek danañu ci dem ba jeex. Njëlbeeni résultat wu local yi nag dañu ñàkkuloo maire sortant bu Wakhinane Nimzatt ba Racine Talla, patron wu RTS bi dañu ko daan ca bureau de vote am gannaaw ba mu fa amee rek 76. Yewwi Askan Wi am fa 82, mu di rek kon mbetteel ci maire bi doon ndamoo bilan ba mu am rek naan mën nañoo toog ba su lëmb di wax la ñu fa liggéey yépp. Mansour Faye itam biral na ndamam niki démb ci dibeer gi. Ci ay kàddoom nag mbégte la am ci askanu Ndar Géej ba nga xamee ni rek falaat nañu ko ci commune Saint-Louis. Ci noonee ñaax na képp ku di candidat wu kujje gi ngir ñu booloo jëmale Ndax kanam. Su kujje amul, démocratie du am. Li ëpp solo nag moo di gox ba jëm kanam. Mi ngi woote ba ci rek diaspora bi ñu booloo. Gannaaw loolu nag Mary Teuw Niane ma sampoon dëndëm ca Ndax Géej yëkkati na ci ay kàddu di leen wax ne tànnoo leen ma te nangu naa ko. Lu ni mel ma ngi ko biral ci page Facebook am. Niki noonu itam jaajëfal na ñu ko sànnil carte yépp, rawatina population wu Dakar Bango ba tax mu am ndama ci juróom-ñaari bureau wu l'école Serigne Babacar Gueye. Ca diwaanu Parcelles Assainies centre 8, maire sortant ba Moussa Sy dañu ko jiitu ca bureau de vote am numéro 3. Yewwi Askan Wi moo fa mënee ak 84. Alliance de valeurs éthique et citoyenne bu Go Faye 63 la fa am. Moussa Sy door say toftandi ak 54 ci commune ba. Nu ni mel la fa demee tamit ci ville bi. Kuréelu Yewwi Askan Wi moo fa jiitu ak 150. Boobu la defet nag moo fa jëlee Moussa Sy gannaaw 14 at yu mu toog ca mairie wu Parcelles Assainies. Gannaaw ba ko Ahmed Aïdara jiitoo, maire sortant ba Aliou Sall, rakk ci njiital réew mi Macky Sall, àdduna ci tendance yu njëkk ya ñu fësal di beex gi ci ay mbind yu ñu fësal, mu di ci ndokkale candidat wu Yewwi Askan Wi bi, ancien directeur général caisse des impôts et consignation, di gërëm askanu Géejawaay, di leen xamante daal yéene bi mu am ci gox ba du dëñ. Ahmed Aïdara nag bind na ci page Facebook am di sant borom bi rek ci la mu ko fal, tey jaajëfal képp ku di doomi Géejawaay, tënkee ko rek di jëmmal kuréelu Yewwi Askan Wi. Ni ñu ko defee fépp nag, Yewwi Askan Wi wane ci nañu seen bopp ca Sicap Liberté. Seen candidat ba ñu fa jiital di Souleymane Camara moo fa mën kii di Zahra Iyane Thiam. Candidatu Benno Bokk Yaakaar bi nag moo toogee ñetteeli place gannaaw Tamsir Sakho bu kuréelu Gëm sa bopp ba toogee ñaareeli place. Bara Gaye toogaat na rek ca mairie wu Yeumbeul Sud gannaaw ba ko kuréelu Yewwi Askan Wi investir, moo fa mën ka mu doon jàmmax lool di Amadou Hott, jëwriñ ji ñu dénk wàllu économique plan. Guddig démbam gi yàgg na lool. Amadou Hott nag Bara Gaye da ko tuutal ca Yeumbeul Sud, donte génne nañu ko rek la war yépp ngir investir ko, maire sortant ba moo ko fa daan. Résultat ya ñu boole yépp, bu nu ca sukkandikoo daal, daanaka kuréelu Yewwi Askan Wi moo mënee fépp ba ci rek diwaanu Rufisque gannaaw ba fa docteur Omar Cissé bu Yewwi Askan Wi jiitoo Ismaïla Madior Fall. Ca Rufisque Est, maire sortant ba Albendo itam Elimane Sakho bu Yewwi Askan Wi moo ko mën. Ba fi nga xam ne rek mooy yéen, maire ba di Gorgui Ciss dañu ko fa daan. Alioune Mar Gëm sa bopp moo ne goxam. Oumar Gueye Pape Sow bu Yewwi Askan Wi moo ko jiitu. Kii di Assane Kane bu Yewwi Askan Wi moo daane rek Mame Oumar Manga ca Rufisque Nord. Niki noonu Yewwi Askan Wi moo mën itam moo am ndam ci goxu Rufisque Est, Rufisque Nord ak ville bi. Ministre du développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale moo toog jamono ji rek ca mairie wu Daara Jolof. Ñi résultat ya ñu fa am nag, Samba Ndiobène Ka moom ne ci bureau de vote Daara yëpp ci kanam yi ka mu doon jàmmax lool di Idrissa Samb bu Daara en marche. Moom lee Yewwi Askan Wi moo ko investir. Ci noonu nag Samba Ndiobène Ka bu Benno Bokk Yaakaar mi ngi fa wutu Momar Ndiaye mi ñu gën a xam ci Mao. Mamadou Racine Sy moo jël ndam li ca bureau de vote yu Podor. Niki noonu jaajëfal na askanu Podor yépp, rawatina ndaw ya. Xamal na leen ni dak dana sukkali gox ba ànd saak njiitu réew mi Macky Sall. Fépp fu nga xam ne rek dañu ko fay xaar dana ci dox mu di ay bëgg-bëgg ya gox ba. Si ñeenti centre de vote yi gën a mag ca Mbour, kuréelu Benno Bokk Yaakaar moo fa mëne. Cheikh Issa Sall moo gagné ci centre de vote am ca l'école Tafsir Demba Sall ba am 10 bureau de vote ak juróom-ñett. Ca centre Omar Gueye féete Coose am 10 bureau juróom-ñett. Candidat wu Benno Bokk Yaakaar gi moo jiitu ci 10 bureau de vote yeeg juróom. Yooyu la tendance la ñu dëggal ca centre de vote yu Diamaguène, Aldiabel, Grand Mbour 1 bu ci ne rek am 10 bureau de vote ak benn. Maire sortant ba El Hadji Fallou ma bëggoon rek am ñetteeli mandat dafa ñàkk ci centre de vote am. Niki noonu tendance ya Issa Sall la ñu féetale kaw. Yewwi.
Askan Wi toftandi ca maître Abdoulaye Tall jiite ko ak kuréelu Omar Sy. Si yeneen gox goxaat ya nag, maire Maguette Sène moo fa mën ca Ngeexoox Pape Diouf. Diwaanu Joal nag, Sophie Gladima, ministre du Pétrole et des Énergies, gagné na fa bureau de vote yu bari. Ca Diass itam, boo moytuwulee rek directeur général COSEC moo koy moom. Maire sortant wu Podor naruloon voté. Ministre des Affaires étrangères niki démb la ñëw Sénégal, àndaalewul carte électeur am. Ba mu ko saytoo, mu jëlaat avion dellu Ndakaaru jëli kartam. Ci ay kàddoom nag, dafa tàmmoon di teel a woote, bi la yoon nag ay boor yi midi la voté. La ko waral moo di rek dafa génnoon dëkk bi. Ba mu ñëwee nag, mu jubali Podor. Ba mu yeggee, mu seetlu ne dafa fàtte kartam Ndakaaru. Noonee la jëlee avion delluwaat Ndakaaru. Mu di ci dolli naan voté na ca Podor ga nga xam ne rek léppam ci politique fa la féete. Gannaaw défaite ba mu am ci njëlbeeni jongante mañel élection locale, ministre de l'Économie et de la Coopération Amadou Hott nangu na nag la mu ñàkk goxu Yeumbeul Sud. Nee na nag mi ngi félicité rakkam Bara Gueye ci ndam li te di ko ñaanal rek lu baax ci mandat ba. Mi ngi gërëm électeurs ya ak militant ya ak askanu Yëmbal ak itam yeneen kuréel yi ëmb ci Benno Bokk Yaakaar. Gërëm na madame Hott ci gunge bi la mu am ci Yëmbal, ni yéene nag du dëñ. At mi ñu weesu, ca visite bu Cheikh Ahmadou Bamba ca Touba, Macky Sall ma jiite kuréelu Benno Bokk Yaakaar dafa biraloon ni liste unique bu commune Touba mooy doon rek bu kuréelam. Bu nu sukkandikoo ci njëlbeeni résultat yu scrutin wu 23 janvier 2022, yemuk rek dimanche démb gi, loolee amul benn yoon. Bulletin blanc ya nag ñoo fa mëne. Ci vote sanction la askan way yeewu rek Touba jëm ak ñoom. Mamadou Oumar Bokoum, ancien percepteur ca mairie wu Ndakaaru, la doomam jigéen wi di Mayram Bokum génn àddina. Moom la nag mi ngi tolloon ci 23 at. Inspecteur ca trésor, Mamadou Oumar Bokoum ñu ngi ko xamee rek ci coowal caisse d'avance bu mairie wu Ndakaaru, waaye mujjoon nañu ko seetal. Newoon na percepteur wu Mbour baatum 2005, ñu def ko rek receveur percepteur municipal ville de Dakar, mu jógee ci poste ba atum 2015. Jamono ji mi ngi nekk directeur agence comptable des grands projets ACGP. Dakar Buzz ngi bokk ak moom tiis bi wàcc këram te ñaanal Mayram mami doomam, borom bi teeru ko aljana. Ba si ñu génn, dañu biraloon ni kii di Omaro dafay jël soxna Alima bu TFM. Ay xabaar di ñu xam ne daal loolee dara amu ca. Jamono ji yëpp nag Omaro dañu ko fàtte woon ndax ay émission moom dawatuñu woon rek. Ci noonee mu am xalaat gu doy ne wax ni dafay takk Alima ngir wut buzz. Ab source bu jege loolu Omaro di wax ni daal moom Omaro dafa monté photo ak Alima, fësal ko ci WhatsApp bi ni da koy takk, waaye boobu ba léegi nag amul benn nataal way la vidéo bu ñu fësal ci réseaux sociaux yi. Ak ni leen nit ñi xamee moo waraloon rek ñu doon ko xaar foofu. Résultat provisoire yu bari ñeel élection locale yi ci gox yu bari, Yewwi Askan Wi la ñu xam ne ni daal moo fa mënee. Taskatu xabaar wi di analyste politique Cheikh Yérim Seck, la cay xalaatam moo di ne daal Benno Bokk Yaakaar bu ko yeboo rectifier tir bi, lu ko mooy rek élection yi moo di acte bu njëkk ba leen di daaneel. Mu di ko firndeek élection locale ya woon ak Wade. Taskatu xabaar wi dafa gis ne daal Macky Sall dafa war a delloo si ay ñoñam, dundalaat kóolute gi ci Sénégalais yi. Xeex bu metti lool moo amoon na diggante ndawi Xaadim Samb yeeg maire sortant ba ca commune Dendey Guy gi. Lépp a ngi dooree ci scrutin ba ñu yokku ba guddi gi ca village yu Ndiolofène. Niki noonu communicateur traditionnel bi jiitu ci listu Coalition patriotique pour la justice et l'équité Nayler dafa bëggoon dakkal vote bi. Candidat communal Benno Bokk Yaakaar bi di Pape Abdoulaye Salane may maire sortant ba daf ko bañoon, ni ñu koy xabaar di xamle. Ñu mujj ci ab xeex bu metti ba am ku ca jëlee ay gaañu gaañu. Chroniqueur u lamb bi ne woon présentateur u émission Caxabal ca RTS 1, Khadim Samb, di xamle ni daal ña fa rek maire sortant bi dañu ko bëggoon faat, wotoom dañu ko yàqate, kenn ci ay ñoñam ñu toj bopp ba ca la dooray bal ngir rek muccal boppam, donte mi ngi yuuxu ndamam. Jël benn tendance yu scrutin bi maire sortant bi la jël ca commune wa Dendey Guy gi. Fatel Sow biral na ay nataalam yu njëkk gannaaw ba ñu ko takkee kan dëggani si. Ñenn ñi sax doon wax ni dafa dem lune de miel. Soxnaay Ngaaka Blindé bi nag taax dong la fi fësal, baaxee ko ay fan sama ki njege ñaaleem. International sénégalais bi di Mbaye Diagne seeti woon na nag wayjur wu jigéenu naataangoom bi di Sadio Mané ca Bambali. Ci ay nataal muy wane complicité ba am digganteem ak yaayu xaritam bi. Ñeneen ñi sax di wax ni Sadio Mané dana am mbégte loola ca la xaritam bi rek dem seeti waajuram bu jigéen. Mbokk yi, li lañ leen andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.